94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ah Kader, wax nga ba wax lu ëpp nag de tey. Lundi da nga wuyu ji de. Audio bi ngay wax ne am nga ko daal boo lundi, ah na nga ko wan gars yi, parce que li nga wax nii tamit de ah waaw, mi ngi noonu daal. En tout cas daal am ay sources yu wér te leer lu am solo la. Yàkkamti wala bëgg wala am ak xolu kiñaan wala yooyu nga xam ne daanaka dafay nekk ci nit ki ba tax ngay wax loo xam ne naka su dul noonu la. Parce que ñii fi toog nii tey jii, Yàlla leen fi teg. Voilà, Yàlla leen fi teg. Ku ko nungu rek, voilà, nungu dogalub Yàlla. Ku ko nunguwul nag, nungoo dogalub Yàlla nag, da nga wax ba wax loo xam ne lu ëpp la. Parce que boo xoolee boobu ba léegi yéen a ngi wax, waaye nag tey li nga wax nii nag, yoonu Ousmane Sonko ki Diomaye Faye moom nekku ci moom. Voilà, Diomaye ma bañ na ko ba sax dafa waxoon ne maanaam képp koo xam ne gis ngeen mu nekk si lu dul noonu, wala ngeen jàpp ne wala ngeen, voilà, ngeen dénoncé ko. Koo xam dafa jël bëgg a jël yoonu géej géej ya ci aju, ngeen dénoncé ko. Voilà, loolu boo ci amee ay preuve, boo leen dénoncé, voilà, boo ñëwee ñu jox la mbàqu suñu neexal la. Waaye yow nii nga toogee nii di wax nii, sabotage la wala iñaane ñi fi nekk la, wala jàpp nga ni dëkk bi dafa metti. Gis nga àdduna bi fépp a metti. Gis nga xale yi même fii ñu jëm nii, occidentaux yi dafa metti, parce que foofu noonu doo dem rek daal di tibbu, déedéet, dafa am ay yoon. Voilà, kenn ku ci nekk boo fa demee, bu fekkee borom xam-xam nga, danañ la xool li nga xam ne sax xam-xam màcc na jëm ci loolu noonu, danañ la ci jàppale. Bu fekkee ne amoo xam-xam, ci tool yi dong nga mën a dem bàyyi. Voilà, kon yaakaar naa ne foofee ñuy bàyyi am na fii. Voilà, daanaka mën naan daal boo xoolee àdduna bi fépp moo metti. Voilà, bu leen jaaree ci dara am rek ngeen bëgg caa jaaree di wax ba dugal seen bopp. Yéen ay sénégalais ngeen, ci réew mi ngeen bokk, da ngeen war a wax liy defar. Voilà, di indi xëy na nag mën naa am nga ci ay preuve li nga wax noonu, waaye daal en tout cas bu lëndee dina leer. Voilà, comme wax nga ne yor nga audio yeeg, wala wax nga wax daal ba, voilà, en tout cas ba dugal sa bopp daal. Voilà, soo demee rek nga wax lu leer rek, amul benn problème, delluwaat sa kër ndànk. Waaye nag boo waxul lu leer, wax nii rek, toog nii rek, wax lu la neex nii rek, ah ñooñu moom, ñii moom doxuñu ci loolu, wax dëgg Yàlla. Voilà, ñii moom kenn du leen tuumaal. Voilà, nit daal waroo ko tuumaal ci dara. Voilà, moo tax buñ leen dékk ay micro, voilà, bu leen toog caméra yi, voilà, nekk fa ngeen bëgg di wax na ko sudul noonu, loolu day indi seen bopp problème. Voilà, Kader, wax dëgg Yàlla, wax nga lu ëpp, wax lu ëpp tax na ñu woolo la. Voilà, parce que li nga wax nii moom, boo ci amul ay preuve moom, ah du yomb de. Waaw, nan leen xool li yëm jëmale Sénégal ci kanam. Li ñu fi mën a wax bari na. Voilà, càmm gaa ngi fi, mbay maa ngi fi, voilà, zircon beeg gaz ba, wala da ngeen ci amul xam-xam, zircon beeg gaz baa ngi fi. Voilà, yaa ngi dégg, ah matière yooyu noonu mu ngi fi. Dugg leen ci àll bi, toog noonu rek wax noonu dafa yomb daal, toog nii di wax nii rek.